Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Am nañu mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La cay gën a fës dana bokk ci Ousmane Sonko mi nekk ci loxoy yoon, tolluwaay wér gu yaramam tax ñu bari di yëglu. 17 fan mu nekk ci grève de faim. Ñu ko jege di xamle ne 4 fan a ngi sax nangul fajkat yi jege ko. Lu ni mel nag tax na ci communiqué boppa kenn ci avocat def na ko, muy sàkku ñu bàyyi ko moom Ousmane Sonko, maanaam libéré ko, ndax tolluwaayam ci wér gu yaram ak grève de faim ba mu nekk bu ca wéyee kon du jur jàmm. Bëccëgu tey gi di 15 fan ci weeru août, bés la bu ñuy màggal fête gi ñu naan Assomption. Daañu leen demal ca paroisse Notre-Dame des Anges. Foofee seetlu gi mooy amal nañ fa mees ba la ci gën a fës bokk na ci sàkku ci ñi nga xamante ne ñoo di fidèle chrétiens yi ñuy gën di jëmmal ñaan ak di ca taxaw. Alioune Dissa Préra ak Diafara Ba ñoo ñu fa demaloon. Daañu waxtaane wàllu politique ak coalition Benno Bokk Yaakaar. Kan mooy doon seen candidat ci élection présidentielle yi 2024 yi? Maodo Malick Mbaye yëkkati kàddoom di ñaawlu taxawaay bi nga xam ne ñenn ñi taxawoon nañu ko ci biir coalition bi, mu di jox njiitu réew mi Macky Sall carte blanche ba nuppi mel ni lu koy fakkastal. Moom Maodo Malick Mbaye ci assemblée générale boo xam ne doon na ko amal, mi ngi bokk ci membre secrétariat exécutif national te kees fa lañu daan defee assemblée générale ba. Sàkku na ci militants yi, naka noonu ci ñi nga xam ne ñooy jàppal tànk coalition Benno Bokk Yaakaar, ñu topp ci ginnaaw candidat bi nga xam ne moom la Macky Sall di tànni, bu fekkente ne bañ nañu indil ay jafe-jafe bile coalition. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taaxirlu ma faram fàcceel leen ko. Dellu leen nuyu, dellu rafet land bi ak Télévision Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp xibaar yi la ñuy duggee ak yéen ci yaatal gi, doore xibaaru timis yi ak bésub tey bi di feetub Assomption. Feetub Assomption, suñu mbokk chrétiens yi di ko màggal. Ñu xëy leen demaloon ca paroisse Notre-Dame des Anges, teeweet messe bi nga xamante ne ji amoon na fa. Lu ëpp ci homélie bi ñu ngi ko jagleel wàllu ñaan ak yu ni mel. Doonoon nag ci teewaayu mbokki fidèle chrétien yu bari. Alioune Dissa Préra ak Diafara Ba ci leeral.
Mu nekk fête buy célébrer yëkkatiku Vierge Marie ca asamaan, Assomption wala 15 août, chrétien adduna bi yëpp di ko célébrer, rawatina fii ci Sénégal.
Chrétien yi tey am nañ mbégte bu rëy a rëy rëy ci àdduna si sëpp di xumbal li nga xamante ne mooy Assomption, maanaam Mariam mi nga xamante ne mooy ndeyu Yàlla, Mariama mi nga xamante ne mooy ndeyu chrétien yi, moom la ñu yëkkati ci arjana. Te loolu day firndeel ne Yàlla mënul tànn dara di ko bàyyi muy yàqu. Yàlla bu tànnee dara daf koy defaral.
Ca paroisse Notre-Dame des Anges bu Wakam, xutba bi bokk na ci lu ci ëpp solo. Chrétien bi daa war a wéetal boromam, waaye tamit di def ay prières.
Tey bataxal bi ñuy jaarale tey mooy na chrétien yi gën a takku ci Mariama, na chrétien yi gën a wala jàpp ci ñaanu Mariama bi nga xamante ne mooy ñaanu saplet bi ñuy ñaan Mariama, bi ñuy ñaan Yesu Krista, dañ koy jaarale ci Mariama mi nga xamante ne mooy yoon bu gën a gàtt.
Mu nekk ab messe boo xam ne rassemblé woon na chrétien yu bëri. Sainte Marie mère de Jésus, sunu borom sargal ko, ñu koy tamit sargal ci àdduna bi yëpp.
Feetu 15 août, seetlu gi mooy buñ ko mosaan a wax, ñu bari dañuy joxante rendez-vous ca plage Hydrobase ba ca Ndar. Waaye seetlu nañu ne nag daanaka ay at a ngi dem daan demee demeewu ni. Ana lu ko sabab? Doonte sax am na ñoo xamante ne ji ba léegi ñoo ngi koy amal. Reportage foofee ca plage bu Hydrobase ca Saint-Louis, ñu ànd ci ak Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Feetu 15 août bi, at bu ne dañ koy amal ci diwaanu Ndar Géej, rawatina ci plage bu Hydrobase. Waaye li ñu nemmeeku mooy nit ñi daan ñëw ci plage bu nu mel léegi dafa mel na dafa gën a wàññeeku. Ibrahima Gueye yàgg nay ñëw ci plage bu Hydrobase.
Ndax bu njëkk la gënoon dàq daal quoi, ndax nit ñi daan ci heure bi fekkoon na mu fees dell, ñëpp gis ci seen bopp, mais léegi daal dafa changé daal quoi.
Ndaw ñi fu nekk la ñuy jóge ngir mën a ñëw ci Ndar Géej amal fii feetu 15 août bi. Ousseynou Aydara ak i xaritam ñu ngi jógee ca Richard Toll.
Ñun ñëw rek, xam nga, pour dund ambiance fii, dund suñu xol tuuti, comme nu ko gars yi di defee rek. Yàggul quoi te méttiwul.
Jaral na ngeen jógee Richard Toll ba ñëw.
Ah mais nu ñuy def, benn jour la rek, méttiwul quoi pour man, ok.
Ñeneen ñi ñoom dañu ànd ak seen i ay coro ñëw ci bërëb bu ni mel ngir mën a féexal seen i xol.
Day ñëw pour féexlu. Day ñëw pour féexlu bége.
Élève nga wala lan nga?
Man élève laa waaw.
Heure bu tasee rek ñun daal dañuy toog. Bu gënee neex daal ñu toog, ñu xool ba xam duñu fanaan sax.
Là si vacances lañ nekk, xam nga, 9 mois et 3 mois, c'est pour se soulager, d'autant plus aussi mën na si jàng.
Ñu déplacé wu ñëw fii nii, dañuy ñëw juste pour sangu, bége, happy fly.
Fête bi dina wéy ba ci guddi gi fii ci diwaanu Ndar Géej.
Ci plage bu Hydrobase nag, xale yi tàmbali na di fee ci géej gi. Mel na sax ni seeni naqar yëpp dañ koy fàtte bu fekkee ni ñëw nañ ci plage bu ni mel.
Ousseynou Diop, dañuy des ci feetuk 15 août gi ak nañu ko màggalee ca diwaanu Joal Fadiouth. Seet nañu ne mairie ba foofee moom fa mu gën a jëmbat ay activité mooy sensibiliser ndaw ñi ci ñu moytu di mbëkk gaali loo cay di wutali biti réew. Maire Joal Fadiouth sàkku it ci askan wi ñu gën di lëkkaloo, maanaam collaborer ak ñi nga xamante ne ji ñooy gàdd kaaraange askan wi, mu di way force de défense et de sécurité yi, ngir bu ñu gisatee kuy nasi pexe jëm ci bëgg a teg gaal mbëkk wutali biti réew ñu boole la. Loolee lépp dañu ci ànd ak i leeral yu tukkee ci maire bu Joal Fadiouth, Sophie Gladima. Ñu teewlu ko ci kàddu yi mu dénk Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
Waaw, xam nga fu mu nekk nii tey, xale yi jël gaal yi di jóge fii di dem. D'ailleurs fan yi sax ñu ngi jaalee sunu mbokk yi nga xam ne xale yi fi jóge, am nañu juróomi néew ñu kii ñu fi am. Dafa metti. Ñu ne nag léegi dafa jot ñu ànd ak sapeur pompier, ànd ak gendarmerie, jël xale yi taataak leen, gën leen former. Mën nañu fay, mais fay ak nekk bon nageur du benn. Donc ñu ne dañ leen organiser pour boole leen, ndax dañu bëgg a installer lu ñu naan brigade de la plage, ñoo xam ne dañuy topp plage bi di xool ñi nga xam ne dañ fi nekk di jéem a dem mbaat ku bëgg a lab ñu andi la, parce que période 15 jours bi ñëpp dañuy ñëw fii, il faudrait mu am ay maîtres nageurs yoo xam ne dañuy nekk localement. Donc moo taxoon ñu invité fédération bi, waxtaan ak ñoom, ñu nangu si gunge ñu. Mais ñaari aspect bi itam mooy président de la République tey civisme la wax. Civisme nag, wax civisme mooy taataak xale yi si fo, si sport, mais taataak leen di tamit si culture, ndaxte ku xamul sa cosaan doo mun a rek préserver sa cosaan. Donc sa ndaa soo ko bàyyee keneen ñëw toog si, soo dellu si doo ko fekk. Donc dañu bëgg suñu doom yi dellu si dund seen cosaan, ndaxte loolu mooy li nga xam ne ñooy culture, ndax dañu am loo xam ne suñu cosaan la, dafa am njëriñ si xale yi.
Ginnaaw keetu feetu 15 août bi di Assomption ak yi ñu koy màggalee ci Sénégal, ñuy waxtaanee leneen ci xibaaru timis yi. Guddi altine jàpp talaata, seetlu nañu ne am nay taskatu xibaar yu bokk Sénégal. Mangone Ka, rédacteur en chef bi, moom la ñu njëkk a convoqué. Ginnaaw bi it ñu convoqué kii di Abdou Khadre Sakho, journaliste la ca Sénégal. Enquêteurs yu digg yi ñoom ñoo ko woolu. Li tax ñu woolu leen di leen enquête, nee nañu bokk na ci di leen toppee tuumay siiwal ay xibaar yu wérul. Di xibaar yooyu ñi ngi ko nangoo ci Ibrahima Sall mi jiite association gi taxawu ñi fii caabi féete ginnaaw ba ñu génn, di Association pour le soutien et la réinsertion sociale des détenus, ci wax ju mu waxoon jëme rek ci anam yoo xam ne ñi ngi koy jéem wala pexe yu ñuy teg ngir génne kii di Ousmane Sonko ci kaso bi. Ci wax joojee daal kon la ñu amlante ak yoon. Tey jii nag xëy nañu leen demal ca rédaction bu Sénégal, di fi nga xam ne fa la naataango yooyee ñu amlanteeg yoon di liggéeyee. Lañ fa seetlu moo di ak dal, waaye it bëgg-bëgg bi benn la, mooy naataango yi ñu teg loxo ñu daal leen di bàyyi. Reportage Habib Faye, Alioune Diagne.
Turam mooy Abdou Khader Sakho, taskati xibaar la ca Sénégal. Moom mi yoon daf ko teg loxo niki démb, ndax dafa ne dafa joxe xibaar yu wóorut te wóor ci li ñeel benn article gu mu bind jëmale ko ci bàyyik Ousmane Sonko. Ci suba gi ci seen rédaction gi bi léegi entreprise ñett nit dong ñoom ñoo fi nekk di wéyal liggéey bi. Ña ca des dañu dem ngir dooleel ko ca section de recherche gamu ne.
Benn article bu mu reprendre sans limite la ko jëlee woon, mu reprendre ko, ñu woo ko ci. Te malheureusement waa ji wax wax ji mi ngi fi ba tey te kenn woowu ko. Loolu nag vraiment xaw nañoo jaaxal.
Abdou Khadre doon ab ndaw gu sawar, waaye tamit ku nangoo liggéey. Seede gi bu El Malick Seck la.
Xale bu baax, xale bu fonk liggéeyam, bëgg ko di ko def. Tey nag biig moom vraiment ñu am nouvelle bu ñu metti. Ñu leen di ñaan ñu xam ni Khadre xale la, xëy na c'est ça. Et puis lii tam c'est sa première convocation, donc c'est sa première faute. Ñu ñaan ñu am njéggal, ñu am dënn bu yaatu, am xol bu yaatu, bu laabiir.
Ci jamono yooyu Cheikh Tidiane Kandé moom ma ngay wax téléphone ak directeur de publication bi nekk biti réew, te it moom bile site d'information. Rédacteur en chef adjoint bi ñaawlu lool nañu ko jàppee, te it di sàkku ñu bàyyi ko ci na mu gën a gaawee.
Suñu journaliste bi deful lenn lu dul en tout cas jottali xibaar boo xam ne jot nañu ko jàllale ci benn organe de presse ba pare ci place publique, ñëpp yëgoon nañu ko.
Ñu jàpp rek kii di Sénégal, journaliste bi di Sénégal, daal di ko dugal ci garde à vue. Mu doon loo xam ne dañ koy ñaawlu. Mais yaakaar nañ ne quand même Abdou Khadre ci situation bu mu nekk du ko jéggi, dina retrouver famille am, parce que quand même deful leneen lu dul wax lu ñu wax ba pare. Ñu bàyyi ko mu ñibbi këram, ñu xam ne quand même liñ ko téye nii du lu jaar yoon, jarul sax jàpp nit quand même mën nañ.
Sénégal ab tekkaaral la ñuy gën a nemmeeku foofee, xelu kenn nekkut ci liggéey gi ndax lañu jàpp kii di Abdou Khadre Sakho tere leen nelaw. Ci jamono yooyu yeneen ci way taskatu xibaar jóg nañ ngir indi seen ndimbal ak seen njàppal. Ca kanam seen pik si lañ ci gën a ràññeeku, moom mi ñaawlu bu baax nañu jàppee journaliste bi. Ñu bind ab bataaxal ne bilig mbir doon lenn loo xamante ni di firndeel ni yoon ga ñu waroon jaar ngir teg ko loxo dañu ko jalgati.
Ousmane Sonko ma ca kaso ba te ñu ne daa nekk ci grève de faim 17 fan ci tey jile, ay jege ñaalem ak ñi nga xamante ne ji kon ñi ngi koy bàyyi xel sàkku, ñi ngi alerté di yëglu Ousmane Sonko. Ci xibaar yooyu jote nañ ko ci jege ñaalem, moo di daal 4 fan a ngi nii nanguwul kon fajkat yi tiim ko ba di ko defal dara ñu ñeel wàllum paj. Mu di kàddu yooyu ñu ngi ko nangoo ci kenn ci yow akam di maître Ciré Clédor Ly. Communiqué boobu def na ko, bëgg-bëggam mooy ñu teggi loxo Ousmane Sonko, libéré ko ndax détenu politique la. Waxtaanee nawet bi ak taw yooyu, waa météo ñu ngi koy xamle di xamle ne lu aju ci réew mi ku yóbbu séntu fi taw loo xamante ne dina ànd ak orage. Loole ANACIM xamle ko. Ñu teewlu kàdduy Pape Ngor Ndiaye, ingénieur prévisionniste la, ci micro Chérif Dia.
Dañoo def benn bataaxal bu ñuy woowee BMS, bulletin météo spécial, di ci joxe ay xibaar yu jëm ci wàllu jaww ji, maanaam ay taw yu takku yoo xam ne ñu ngi koy xaar diggante 15 août jàpp 16 ba 17 août, muy maanaam 3 fan yi ñëw. Ñu ngi ciy séntu ay taw yu takku yoo xam ne dana laal bëj saalum réew mi, maanaam boori Casamance, waaye itam Sénégal oriental, waaye itam dana laal diggu réew mi buñ jëlee boori Sine Saalum jëm ba Bawol, waaye tamit ca Ndakaaru, Thiès ak Mbuur. Ba gànnaar gi tamit ñu ngi fay séntu ay taw ci daanaka le 16, muy 16 fan ci weeru août, diggante Saint-Louis, Podor, Louga, Linguère ak boori Matam. Bu ñu xoolee nag, taw yooyu dana tàmbali ci boori penku réew mi, maanaam boori Kédougou, Tamba, dugg nag ci biir dëkk bi ëllëg ci ngoon jàpp guddi gi ci diggu dëkk bi mu baal, maanaam boori Sine Saalum ak Bawol, waaye tamit laalaale Casamance. Ëllëg ci guddi nag jàpp ba setu le 16, taw yooyu dana ñëw ci boori sowu dëkk bi, maanaam boori Dakar, Thiès, Mbour, wàlli yaan nag jëm ca boori Bëgg-Gànnaar, maanaam boori Saint-Louis, Louga, Podor ak boori Matam.
Ngogom dëkk la bu nekk ca département bu Bambey. Askan wa ñoo taxaw ne duñoo nangu mairie ba di jël seen suuf si di ko jox keneen. Conférence de presse bu ñu doon amal ca àllub Selaan ba foofee la ñu yëkkate yooyu le kàddu songit bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo jiite mairie ba. Nee nañu xel xalaatul ñuy nangu ñuy jël seen suuf di ko joxe. Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Danoo taxawaat temm ci seeni tool ne du ñu nangu benn yoon conseil municipal bi nangu ko jox ko ñeneen ñu nga xamante ni ñoom seen xaalis lañu yor. Askan wi yeewoo Silaan, Mbari, Ñokket ak Bambey Séréer taxaw temm ne ñoom dinañ def li nu mën ndax seen tool yi kenn du ci dem.
Yi mu jëloon nag bokkoon na ci maanaam ci kër yi nga xamante ne nii moom lañ dëkkee, mu ne 150 000 la ñuy fay ci kër yi. Frais de bornage yi nekkoon 20 000, mu yokk ko ba 70 000. Tool yi nga xam ne moom la ñuy béy, ku am hectare dangay def 150 000 pour nga am kayit. Mu ne 500 000 la fi la ko waxoon ne ku fi bëgg terrain 500 000 ngay def.
Ñoom ñi sax foogoon nañ ne xeex bi gañe nañ ko bu yàgg, wante fan yi ñu génn dañoo gis maire commune bu Ngogom woote waat ab conseil municipal di ci wàññilu njëg yi mu fixé woon.
Léegi nag bi mu ko defee mu ne da koy wàññi, mais te waxtaanu ceeg askan wi. Ñu ne ko nag toog moom comprendreul liitu askan wi. Askan wi nekkuñ fi naan yokk ak wàññi. Askan wi li ñu wax leer na, mooy ñun suñu suuf nañ ñu ko bàyyil.
Collectif ànd sunu mamel bu commune bu Ngogom ne duñu yox yoxi benn yoon ci kanamu xupp ak provocation yi nga xam ne équipe municipale bi nee nañ mu ngi leen koy def.
Boo am ba muy porté ñu ci plainte ba ñu demoon au niveau de la gendarmerie, c'était pendant le mois de Ramadan. Moom bi ñu demee gendarmerie daa dellu ginnaaw.
Ci seen digg tool yi lañu taxaw def seen point de presse, wax ak askan wi, woo tamit kilifa yi ñu tax téye loxo meeru Ngogom bi nga xam ne jéem nañ ko jot ba fii wante mënuñu ko.
Ca jamono jooju, Ndofane nekk ca diwaanu Saloum, askan wa fa yeewoo jamono ji nokkiwaat nañu. Sabab li moo di ñàkk kaaraange gi ñu doon dund, daanaka aw na yoon saafaraw, ndax enveloppe bu toll ci 250 million bàyyeekoo ci PACASEN ngir kon tabax fa ab gendarmerie ngir wàllu kaaraange gi, naka noonu it yeneen i jumtuwaay yoo xam ne danañ ko soxla. Ousmane Dem ak Thierno Diallo ci leeral.
Njariñ yu nekk ci programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal PACASEN, askanu commune bu Ndofane ñu ngi koy sentir bu baax.
Lépp loo xam ne ni réalisé nañ ko fii ci Ndofane à 90 %, PACASEN moo ci dugal loxoom. Donc moo ñu permettre tey ñu mën a taxawal stade bii nii, moo ñu permettre aussi ñu mën a construire six salles de classe, moo ñu permettre aussi ñu mën a équiper six salles de classe, moo ñu permettre ñu mën a tabax abattoir, moo ñu permettre aussi ñu mën a defar gendarmerie bi, je l'ai oublié en français, moo ñu permettre aussi ñu mën a defar marché central bi, def si ay tables yoo xam ne nii moo ñu permettre jigéen ñi di fa jaay, di fa def commerce. Voilà, donc depuis 2018 ba léegi, PACASEN lu mu dugal ci commune de Ndofane mu ngi tourné autour de 257 millions. Donc mu nekk montant boo xam ne ni lu am solo la.
Infrastructure yooyee nag, population bu Ndofane dañ ko yàgg xaar.
Parce que nag li ñuy wax rek, dans cette vie moom, que ce soit dans l'éducation, que ce soit dans le sport, que ce soit lu mu munti doon, il faut que déjà ñoom ay infrastructures yoo xam ne digne de ce nom pour que affaire yi mën a développer wu, parce que sans cela aussi affaire bi dem. Je peux le dire au nom de toute la jeunesse, au nom de toute la population ndofanoise, on est vraiment satisfait de ce programme. Mais di ñaan encore une fois rek la continuité, ñu yokk montant yi, yokk budget yi, gën ñu taxawu ba nga xam ne daal infrastructure yi mën a génn pour que Ndofane gën a mën a émerger jëm ci kanam, parce que véritablement l'équipe municipale qui est en place est en train de tout faire pour que réalisation yi mën a génn, pour que Ndofanois yi mën a sentir seen bopp que ni vraiment le développement mi ngi fi quoi.
Programme d'appui aux communes et agglomérations du Sénégal PACASEN, léegi tey mu yegg ci cappaandaw ba, askanu Ndofane di sàkku ngir ñu prolonger ko.
Jamono ji ñuy waajal bés bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bàyyeekoo fii di dem ca tukkim ba, ñu koy woowee 18 safar, ñu koy waajal fii ci réew mi, ca Ndakaaru, fële ca Médina, rue 22 angle 37, fa lañ leen demaloon. Ñu ngi koy waajal bu baax a baax ni ñu ko defee, fas ko yéene tàmbali première safar ba 17 safar. Ay yëngu-yëngu yu bari nag jëm ci diine, jëm ci li yoonu murit santaane bëgg ko, bokk na ci berndeel, bokk na ci njàngum alquranul karim, njàngum xasida ak yu ni mel. Ren ji nag ponk bi ñu ci jàpp daal moo di jàmm ak it saxal liggéey, fexeet ba delloo seen ndaw ñi, waxtaan ak ñoom ngir ñu tege ci yoon wu baax. Maymouna Ndiaye ak Youssou Baro ci reportage.
Ñi ñëpp ngeen di gis ay taalibe Cheikh Ahmadou Bamba lañu. Fi mu toll nii gisuñu dara lu dul 18 safar, looloo tax ñu koy waajal bu baax. Ñu ngi fii ci rue 22 angle 37 bu Médina.
Bu teroo ñun suñu lépp lii lay doon, nañ ko defee woon daaw rek. Tableau yi def nañ ko rue 22 ba RTS, foo dem, koñ boo dem, Carrefour boo dem, di nga fa fekk ñu def fa sëñ Bamba ak Cheikh Ibra Fall ngir wone li nga xamante ne mooy sunu mbégte, mooy sunu yitte ci jamono ji ñu toll.
Ci lépp lu ñuy def dañuy bàyyi xel santaane Serigne Touba, lépp lu mu fi bàyyi woon. Looloo tax te mu ren bi di jàmm ak liggéey ñàkk jariñu.
Bi nga xamante ne nag taamu nañ ci liggéey ren, dañ koo dëjee ñi nga xam ne mooy cordonnier yi nga xam ne ñoo nekk à la Médina, ndax buñ nee safar ak waa Médina du ñu jéggi cordonnier yi dëkk Médina, ndax bokk nañ ci ñi nga xam ne ci ñuy yokk économie Médina, bokk nañ ci ñiy liggéey ci Médina.
Li fi xewoon nag fan yi, ay manifester yu dul jeex jur violence, léeg-léeg ñuy taal wala sax ñuy yàq moomeelu askan wi. Taalibe murid yi bëgg nañu ndaw yi gën a dellusiwaat seen xel.
Di def tam appel ci à la jeunesse, ñu delloo ci xel yi, bàyyi violence amul njëriñ, bàyyi yàq amul njëriñ, nañu àndandoo liggéey sunu réew Sénégal. Ñun ñoo ko mën a defar, du njiit, du keneen. Nañu àndandoo dëggu, joxonte ay xol, bokk liggéey.
Sénégal.
Ñoom ñi nag bëgg nañu def seen kéem kàttan ci safar gi nga xam ni lépp lu ñuy def dañ ciy ànd ak ngëm ak nag bàyyi xel ñi ñu tane.
Maodo Malick Mbaye àdduna jëme ci candidature bu coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yu 2024 yi. Ñaawlu na taxawaayu ñenn ñi nga xamante ne ji ay kàngam lañu ci biir coalition bi ba noppi ne jox nañu njiitu réew mi Macky Sall carte blanche ngir mu tànnal leen, ba noppi di teg ay jéego yoo xam ne wuute wut ak di koy fakastal. Maodo Malick Mbaye bokk ci secrétariat exécutif national amal na ab assemblée générale ci diwaanu Kees. Fa la sàkku ci militant yi ak ñi nga xamante ne ji kon ñooy bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu topp ci ginnaaw candidat bi Macky Sall di tànnal coalition bi. Lu ko mooy rek coalition bi dana dundi jafe-jafe. Cheikh Anta Diop ak Sey Latir ciy leeral.
Malick Mbaye mi bokk ci Benno Bokk Yaakaar ak ci militant nee nañ de képp ku njiitu réew mi tànn ngir mu nekk candidat Benno Bokk Yaakaar, ci ginnaawam la ñuy topp.
Nañu suñu xel dal, parce que candidat bi président di tànn, bu ko tànnee ba pare, moom moo koy boot, nekk directeur de campagne, ñu ànd ak moom. Li Macky Sall def ci bilan yëpp ak le fait que mu renoncé bañ a nekkati candidat, loolu yëpp dañ koy jël teg ko ci balance ki nga xamante ni mooy suñu candidat.
Njiital Gëm Sa Bopp nekkit ci coalition Benno Bokk Yaakaar ŋàññi na bu baax ñenn ci ay responsable yi nga xamante ne dañoo fas yéene génn ngir dem nekk candidat. Nee na loolee de waroon na ak li Macky Sall bëgg, tey képp ku ko defit ngaañtali ci yow lay féete.
Suñu candidat ñi nga xamante ni aussi dañu ni dañu bokk ci ñun te génn, ñoom dañuy am ñaari problème politique nag laay wax. Bu ñu demee ci askan bi, lépp lu ñu defoon lu baaxul ci mbay mi, ci njàngale mi, ci truc bu ñuy wax, dañ leen yeeg Macky Sall ko àndoon. Te ñoom du ñu mën a jël dara ci li ñu àndoon ñun ni ñoom ñoo ko def, parce que ñun dañuy taxaw teel ko suñu bopp, ànd ak suñu candidat. Donc je pense que dañu war a ànd ak dal et puis ñu respecter aussi le militant de base, parce que man gis naa ñu nga xamante ni nekk nañu ci parti bi, nekk amuñu ci dara, sonn ci. Ñoom gënuñu leen, ëppale wuñu leen, dàquñu leen a jàng, ëpp ñu leen nit. Ñoom am na ci ñoom ci ñi nga xamante ni 2012, dama koy wax très souvent, bu ñuy leen déggee ci rajo, seeni mbokk ñooy tàggee boole leen ci.
Di ab assemblée générale bu amoon fii ci diwaanu Thiès, dajale woon nag soxna yi nga xamante ni ñu ngi ci antenne yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar, waxtaan ak ñoom ngir ñu waajal jongante yi di ñëw.
Cheikh Anta Diop, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.